12 pays arabes ñoo def coalition fas yéene ànd ak Amérique ak Israël ngir dal ci kaw Iran. Émirats, Arabie Saoudite, Koweït, Bahreïn, Oman, dëkk yi yëpp xamle nañ ni bu Iran dakkalul cong yi nga xam ne mu ngi koy amal ci seen dëkk yi, dañ ànd ak Israël ak Amérique dal ci kaw Iran. Lii nag muy gàcce international ci monde islamique bi, di gàcce jullit ñëpp. Lu tax ma ne gàcce la mooy Américains yi commencé nañ atteindre seen objectif, mooy ginnaaw bañ tàkkale jullit ñi, waaye yemuñ ci tàkkale jullit ñi, ñu ngi fas yéene ànd ak ñenn ci jullit ñi di ay arab dëkk ak Iran, fas yéene dal ci kaw mennum Iran mi nga xam ne sax du arab, waaye tam Yàllaa ko nattoo mu nekk biir Moyen-Orient. Beneen ba ca topp mooy waxoon naa leen Amérique fi mu nekkee ak fi Iran nekkee, kenn si ñoom mënut a taxaw sa biir dëkk. Iran mënuñoo nekk seen biir dëkk di bombarder biir États-Unis, waa États-Unis tam mënuñoo nekk biir États-Unis di bombarder Iran. Iran lu mën rek mooy intérêt ak base yi nga xam ne Américains yi am nañ ko ci Moyen-Orient bi, comme ni mu ko waxee woon avant guerre bi, mooy mu song ko. Te waxoon na leen bés boo leen ma songee, agressé, violé samay loi, attaqué ma, bépp intérêt boo leen am ci Moyen-Orient bi dinaa ko attaqué. Lii Iran xamle woon na ko. Waaye tam Iran artu woon na dëkkandoom yi di arab yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Waxoon na leen seen base yi nga xam ne moom la Américains yi am ci seen dëkk yi, bés bu ma Américains yi songee dina nekk guerre régionale, ndax seen base ak seen espace aérien bi da ngeen ci permettre Amérique di fa taxaw di ma bombarder. Kon nag balaa mu faa taxaw di ma bombarder, bépp intérêt bu mu fa am, moo xam ambassade la, moo xam base militaire la, moo xam seen dépôt gaz la wala pétrole, bépp intérêt bu ñu fa am dinaa ko attaqué. Lii nag Iran waxoon na ko, te ci kaw dëgg la ko teg. Boo gisee Israël ak Amérique sonal Iran, mooy ci Moyen-Orient bi la ñuy taxaw di bombarder biir Iran. Iran nag moom kott cundung moom dong moo fas yéene jàmmaarloog puissance yi nga xam ne mooy Israël ak Amérique, waaye yemul si loolu, fas yéene na jàmmaarloo tam mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Lii nag dafay dëggal lu suñ Borom waxoon ni wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Bu leen xëccoo, boo leen xëccoowee, réeroo, tàkkaliko rek, da ngeen di daal di néew doole, te loolu moo commencé dal monde islamique bi. Lii nag dafay wane projet bi nga xam ne Israël ak Amérique am nañ ko ci monde islamique bi, waaye tam am nañ ko ci Moyen-Orient bi, tàmbalee ko ci guerre bi. Opération bi ñuy def dafa am fu ñu jëm, am lu leen tax a jóg, waaye ñu baree bari di ay jullit xamuñu lu làkku ci ginnaaw guerre bii nii. Des na ko expliquer, des na leeral loolu ci beneen vidéo. Ñu bari dañoo yaakaar ne lii ab guerre la rek bu dox diggante ñaari réew, wala ay intérêt politique wala ay intérêt personnel moo ko lal. Déedéet, demeewul noonu. Dafa am fu ñu jëm te des na ko xam, waaye Yàlla na suñ Borom gàntal seeni pexe, jàppale Iran, jàppale mboolem réewu jullit, te dëppale jullit ñi benn la seen kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.